Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati? Institut Al Azhar di barab bu am solo bi nga xam ne ni Cheikh Mouhamadou Mourtada, yàlla nañu ko Yàlla fayal, moo ko sampoon ci dëkk bu sell bi di Touba. Te tey ku ñuy tudd di tudd xam-xam, bu ñu la toppee nga jaar ci barab bi. Mbokk yi, tey nag Institut Al Azhar doon école privée bi nga xam ne ni moo gën a ràññeeku ci réew mi di réewum Sénégal, ci dong ya fay jànge, ci lim bi mu am ci ay école, ci lim bi mu am ci ay jàngalekat. Di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk liggéey bu am solo boobu ci njiital Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Waaw mbokk yi, naka jekk saa bu jongoonte jotee, Institut Al Azhar ràññeeku ci lool ci mim réew. Ren ji boo boolee mbooleem candidat yi nga xam ne ni Institut Al Azhar présenté woon na leen, tolloon nañ ci 1163, 917 at mi nanu ci baccalauréat bi, ci 11 centre yi nga xam ne ni Institut Al Azhar am na ko. Serigne Mbacké Bousso nag bokk ci biir Institut Al Azhar, ñu ci ràññeeku lool. Certificat, 100 candidat ak 12, 106 jàll nañu. Meilleur élève de la région de Diourbel, ñu laaj 300 point, mu am 300 point. Mbokk yi, kenn mësta gis lu mel nii. BFM 100%, 70 candidat ak ñett, 73 yépp jàll nañu. Première du centre ak moyenne bu jéggi dayoo, 18,50. Néew na ngay dajeek moom ci mim réew. Mbokk yi, baccalauréat série S2, 30 candidat ak juróom benn, 28 at mi nañu. Première du centre, mention très bien, ñetti mention bien, juróom-ñaari assez bien. L prime, 10 candidat ak juróom benn, 14 yi jàll nañ, juróom-ñaari mention assez bien. L2, juróom-ñeenti candidat, juróom yi jàll nañ, benn mention assez bien. Bac laar bu Sénégal, 4000 candidat ak 850. Al Azhar am na ci 1000 candidat ak 163 yoo xam ne nii at mi nañ ci. Sénégal yépp 30 mention ak juróom benn ci am, Al Azhar jël 23. Mention bien yi, 177, Al Azhar am ci 94. Mention assez bien, Sénégal yépp 522, Al Azhar am ci 220. Boo xaymaa pourcentage bi, li réew mi bokk yépp nag, 51,54% la. Al Azhar la ñu admis ci baccalauréat ci biir réew mi yépp, boo ko xaymaa 79% lay doon. Mbokk yi, jigéen ñi di ci jàmbaar lool. Boo ñëwee centre bu mel ne centre bu Ndaam Al Azhar fii, 300 candidat ak 64, góor ñi 100 lañ ak 67, jigéen ñi 197. Concours général di élèves yi gën a ràññeeku ci réew mi, 10 prix yañ tegoon ci langue arabe, Institut Al Azhar jël na juróom-ñaar ya. Mbokk, lii ko am solo waay. Mbokk yi, jàpp ngeen ne barab bu mel nii di génne résultat yu mel nii, war nañ am ay jafe-jafe këyitu juddu ci gone yi, ba am ay xale yu ràññeeku yoo xam ne mënuñoo def examen. Lu xew? Résultat yi mel nii dina feeñ ci benn commune te nee na njàng ma yoonu commune bi nekku ca, du ca dugal loxoom, du ca yëy yàbbi. Mbokk yi, xanaa tey bu la gone yi indilee ndam lu mel nii, xanaa nag commune bi dana jóg taxawu leen, sargal leen, waxtaan ak ñoom ba jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, rawatina ci wàllu këyit, ñu lijjanti ko. Mbokk yi, jàpp naa ne lii moom commune bu mu xewee, kilifa yëfa gën a ràññeeku war nañ cee yëkkati kàddu. Jekkul, jaaduwul xale yi di am ay jafe-jafe këyit ba duñu mën a def ay examen. Lu xew mbokk yi? Dañu cee bokkul am dañu leen a fàtte? Damay laaj rek.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.